Waaw, Conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal moo ñëw fii tey, ànd ak bureau exécutif, ànd tam ak mboolemu délégué ñuy jóge ci 46 départements du Sénégal, nekk fi ak suñu partenaire turc yi nga xam ne association Wakful Xayraat la tudd. Vice président bi nga xam ne mooy Adnan Haydara déplacé wu Istanbul ak délégation, ñëw ba fii ngir teewe réception kaamil alquran yi nga xam ne ñu ngi koy commencé di ko distribuer tey, incha Allah. 30,000 kaamil alquran la. Valeur bi soo xoolee dem na ci 75 millions. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko may gratuitement, tam indi ko ba fii gratuitement, ci turu président de la République yi nga xam ne moom moo ñu jàppale suñu mission yi ñuy demee foofu, moom moo ñu jàppale tam ba lu ko génnee ci affaire lépp fere bi ñu ci war a def, ak tam suñu tournée yi ñu war a def ci biir département yëpp, loxo président la. Donc ñu ngi koy gërëm ci loolu. Kaamil alquran yi nag dafa ñëw ci riwaaya Warsh. Loolu moo ci ëpp solo, ndax fii ci Sénégal ñu ci gën a bari ci daara Sénégal fii ñu ngi jàngale riwaaya Warsh, mooy version Warsh. Hafsi bi am na, mais bariwul fii. Daaw nag Hafsi la ñu indi woon. Bi ma demee nag, ma ñaan leen pour ñu defaral ñu Warsh bi. Waaw, Conseil supérieur des maîtres coraniques ñu ngi ko créé 2017, février de mars 2017 lañ ko créé. Ci jamono depuis boobu ba léegi nag, alhamdulillah, am na ay formation yu ñu commencé defagum, am na ay concours alquran yi nga xam ne am def nañu édition 2019, édition 2020, corona bi ñëw ñu arrêté, boo xam ne 45 départements yëpp ñoo koy teew. Ñu ngi def tam ay sensibilisation ngir réorganiser système éducatif dans les daara, ndax ñun suñu conseil supérieur ñu ngi gën a ñaax daara yi nañu gën a jàngale alquran, ñu gën ko mokkal, waaye nañ ci boole jàngale xale yi ñoo jàng français, jàng arab, jàng turc, jàng espagnol, jàng siin, jàng leneen, jàng tam ay métier. Ñoom ndongo daara yi suñu génnee danañ nekk ay produit daara yoo xam ne danañ nekk ci jumaa ji di jiite di jàngale, waaye danañ nekk ay médecin, nekk ay ingénieur, bokk ci ñiy liggéey réew Sénégal.